Mbokk yi may suivre ci suñu chaîne bi muy Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar bu baax baax. Saa su nekk rek, comme ni ma koy waxee, seen mbégte suñu bànneex la. Ba tax na lépp li nga xamante ne bi information yi la ngeen bëgg ko tamit, dañ si ñëw ba mu mat sëkk. Ma kenn toon noti ba kenn bu ñam dund di nga ñam dee. Loolu dama koy faral di wax, boo ko déggee samay vidéo rek ngeen xam ne am na xew-xew bu triste bi nga xamante ne bi am na fii ci Sénégal, rawatina bitim réew. Ba kenn toon noti, comme ni ma koy waxee, nee naa la lépp luy naqar dañ koy waxtaanee, waaye tam lépp luy bànneex danañ ko waxtaanee. Ñu gis nag ki nga xamante ni bii moom moo di Khady Sow, ñu gisoon ko ci TikTok bi, mu nekkoon ku baax, nekkoon koo xamante ni bii kenn dootu ko naataamle ci bëgg liggéey. Ñu gisoon ko nag muy jaay ay accessoires jigéen, mbiru jigéen, ba Yàlla jële ko fi tey. Mu nekk nag li nga xamante ni bii lu doy waar la, lu yéeme la, waaye mu nekk li nga xamante ni bii mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Moom Khadija, ñu gën ko xam ci Khady Sow, génn na àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ok, dañuy ñëw ci moom moomee di Khady Sow ak ay jikkoom ak la mu nekkee woon ci TikTok bi, mooy njaay. Te njaay buñ ko waxee liggéey la, te liggéey buñ ko waxee ci jaamu Yàlla la bokk. Mu nekkoon nag ki nga xamante ni bii daan na live, waaye ñu gis ne ay live yi nga xamante ni bii live yi mucc ayib la doon def, live yoo xamante ni bii kenn daaw ko gis ay cëram daan nekk ci biti, muy live yi nga xamante ni bii daf ko daan def pour daan dooleem, am lu mu yóbbu njaboot gi. Moom Khady Sow, gannaaw ba ñu jegee ñenn ci ay mbokkam, ñi ngi ñuy xamal ne ku baax la, ñi ñuy xamal ne ku dal la, ñi ñuy xamal ne ku bëgg liggéey te fonk ay waajuram la. Ndax li mu doon daw yëpp fame moo taxoon ñu ko doon daw, ñu ko doon daw. Mu nekk nag mbégte ci ay seede yu rafet yi nga xamante ni bii seedeel nañ ko ko ci fameem. Waaye moom Khady Sow ba tey différent na ak ñeneen ñi nga xamante ni bii ñi ngi ci TikTok bi, ndax tey kenn mënu koo génneel vidéo bu ñaaw, kenn mënu koo génneel vidéo bu mu doon waxee lu ñaaw. Waaye liñ ko mën a génneel mooy vidéo liggéey yi nga xamante ni bii ñu ko doon def ci TikTok bi, di jaay, di dimbali ay waajuram, waaye di dimbali fameem. Mu nekk nag ki nga xamante ni bii mën naa ne référence la ci xale yi tey, ndax nga nekk ci TikTok bi di liggéey, xooloo tey luy attirer góor ba ngay am abonné, yaa ngi xool tey nooy daanee sa doole. Di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla yërëm ko, ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, waaye di ko ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam. Moom Khady Sow ba tey TikTok jooy na ko, ndax lu tax TikTok jooy ko mooy nga nekk xale di jaamu Yàlla, nekk xale di liggéey, nekk xale kenn xameew la li nga xamante ni bii tey moom moo di lu ñaaw, nekk xale kenn mësu laa dégg ci lu ñaaw, ba Yàlla tey jël la nga am ay seede yu rafet. Mbokk yi, ba tey dama koy wax, nee naa leen TikTok du pour yàqante, TikTok du pour defante lu ñaaw, TikTok nekkul loo xamante ni bii danga koy utiliser comme arme ngir xeex ak ñeneen ñi. Moom Khadija, ñu gën ko xam ci Khady Sow, bu ngeen ko gisee ngeen xam ne kat ah kii jaamukatu Yàlla la, kii boroom baax la, ngeen xam ne sax nag kii ku respecté doomu aadama la. Waaye nag parfois mbokk yi damay dégg ñu naan cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel, kon Yàlla bu ko cat fekk ci bàmmeelam. Waaye tamit comme li may wax yenn saay, dee moom Yàllaa ko yore, feebar moom Yàllaa ko yore, waaye yenn saay Nga sabablu nag ci sa bopp am na solo, ndax ku ne xam ne ne Khady Sow boo ko masaan gis rek, li nga si njëkk a teg mooy rafet na. Te nee naa la parfois cat mën na topp nit ci rafet na. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy raye, Yàlla moom feebar, waaye parfois dina topp nit ba ci biir bàmmeel. Mu nekkoon nag ki nga xamante ni bii kenn dootu ko naataamle fii ci Sénégal, ndax boo déggee sànq bu tax ma ne TikTok jooy na ko bi mu génnee àdduna, gis nañ ne TikTok bi yëpp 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 partagé nañ ko. Gis nañ ne TikTok bi yëpp am nañ li nga xamante ne moom moo di metti na leen, leen metti. Même waa Parcelles Assainies am nañ li nga xamante ni bii metti na leen. Encore une fois, li may wax di ko waxaat mooy que ne kii di Khady Sow, jeunes yu bari, jigéen ñu bari sax war nañoo mën a xoolaat moom, ndax kat àdduna yàggul, àdduna yàggul. Te TikTok bi lenn la loo xamante ni bii image bu fi ñëw, bu ëllëgee, encore une fois, bu ëllëgee say doom bu ñu ñëwee dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Tey am na fi ñu nga xamante ni bii tey génn nañ àdduna, seen page TikTok yi kenn mënatu ci dara, mënuñoo dindi ñu si nekk, te ëllëg seeni doom dañuy màgg gis ko. Kon na sol bi di rafet, kon na wax ji di rafet. Récemment Sidi Diop dafa am benn vidéo bu mu génnee di wax ci live yi nga xamante ni ñu ngi koy live ci TikTok bi, ñëpp toog di seetaan ay at, ñëpp toog di seetaan. Gàcce ngalaama Sidi Diop, dama koy jaajëfal, ndax li nga xamante ni bii tey kenn ñemew ko woon a wax, yow nga ñëw taxaw way ko, xooloo ku la ci mere, xooloo ki la ci tagg. TikTok bi ni mu mel dafa jaxasoo. Tey porteur de voix yi fi nekk yëpp, muy artiste, muy comme su mënti nekk, ku nekk yaa ngi génnee sa album, ku nekk yaa ngi génnee sa son, di jaay sa jaay, li jënd sa xaalis, nam nangu woo cee wax parce que yaa ngi xalaat wax ko ñu laay fal la. Sidi Diop mel ni Sidi Diop jël initiative wax ne joxe conseil, xamal ne lii nga xamante ni bii tey ñu ngi koy def ëpp na. Tey ani ñi amul abonné? Tey boo amee 1 million abonné, ma am 100 000 abonné, nga laay fal ma, fan laay jëlee doole bi ma fayoo? Gàcce nga laama Sidi Diop ci li nga xamante ni bii def na ko ci son boobu noonu nga xamante ni bii génnee na ko, muy cas national. Mu nekk nag li nga xamante ni bii tey sénégalais yi aimé nañ ko, parce que actuellement moom la nit ñi di dund, actuellement moom la nit ñi fi mu toll nii di moom mooy actualité, parce que ma laay fal la dafa gaaw, ma laay fal la dafa gaaw. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, dañ lay laay fal. Di ko jaajëfal moom mi nga xamante ni tam moom moo di Sidi Diop ci live bi nga xamante ni bii def na ko ci démb rek nag, ci clip bi nga xamante ne def na ko démb rek, mu ngi cartonné fi nga xamante ne moom moo di ci internet bi. Mbokk yi, dama koy waxaat rek, ñu ñëwaat ci Khady Sow, Khady Sow, di ko jaalawaat ay mbokkam, di ko wax ne ko Yàlla Yàlla yërëm la, xaare la àjjana. Lépp li nga xamante ni bii tey def nga ko ci sa njaboot, Yàlla na ko Yàlla ful, def ko ay tiyaaba yu bari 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 bari. Mbokk yi, ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal ba benn yoon, incha Allah.